Salaamaaleykum Sénégal. Alors je vous explique très rapidement problème mu Wally Seck bi, surtout ci affaire oto bi ñuy wax ni daf ko jaay Amadou Sall, doomu Macky Sall. Bari na ay version, waaw, ñu bëree ngi wax, mais je vous explique l'histoire, naka la demee ci affaire oto boobu. Ñu bëri dañu jàpp ne oto boobu moo tax xëy na ñu Wally Seck nekk ci ay problème, mais en vérité l'affaire est beaucoup plus compliquée que affaire u oto. Li mat a comprendre ci oto bi ñuy wax, effectivement Wally Seck jaay na oto benn Range Rover, moom la jaay. Dama leen di expliquer d'abord li tax mu jaay ko. Wally, xam ngeen ne waajuram bu jigéen di soxna Jaaga, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, dafa tolloon diggante mu xaw a tawat. Alors bi mu tawatee, mu dem France pour faju. Moment boobu ci la Wally Seck woo Amadou Sall, doomu Macky Sall, pour jaay ko benn Range Rover. Bi mu woowee Amadou Sall, Amadou Sall daf ko xamal ne ko moom soxlawul oto bi, waaye dina ko xoolal ci gaayam yi ko soxla pour nga mën ko jënd. Amadou Sall en a parlé à Mohamed Dieng, Mohamed Dieng bu 1xBet. Mohamed Dieng wax Amadou Sall pour mu yónnee ko photo oto bi ak prix bi pour mu xam ñaata lay jar. Amadou Sall daal di koy wax Wally Seck. Wally Seck jël photo oto bi ak prix beeg détail yépp, yónnee ko Amadou Sall. Amadou Sall moo ko yónnee Mohamed Dieng. Donc oto boobu ñuy wax, en vérité Mohamed Dieng moo ko jënd, mais Amadou Sall moo fay. Pourquoi? Parce que Mohamed Dieng, moment boobu dafa nekkoon Dubaï. Alors gis na oto bi, bëgg na ko, et il a demandé à Amadou Sall mu fay Wally Seck le temps mu ñibbisi pour rembourser ko. Amadou Sall daal di jël chèque jox ko benn xaritam. Xaritam boobu moo ko yóbbul Wally Seck. Après ñu récupérer oto bi, et oto boobu Dubaï lañ ko mujj yóbbu. Donc nii la cas bi demee. Oto bi ñuy coow ay Amadou Sall dafa jënd oto wala dafa jaay, dafa jënd oto ci Wally Seck ak yooyu, en vérité oto bi Mohamed Dieng bu 1xBet moo ko jënd, mais ci Amadou Sall la jaaree. Li mooy histoire bi. Donc affaire Wally du problème mu oto, l'affaire est beaucoup plus profonde que ça. Et je pense que bu ca kanamee dina am ay développement yoo xam ne dina ci am. Mais li ñu mën a confirmer aussi mooy effectivement Wally dafa am opposition. Wally bu fekkonte ne mi ngi ci réew mi, du génn réew mi, mais opposition bi muy am malheureusement fekk na ko mu génn. Alors il a été informé nag que am na aussi lu koy xaar ci réew mi. Loolu moom moo waral vidéo bi mu def récemment pour di wax ne buñ ko convoqué nañ ko dina wuy si. Effectivement yëg na ne am na opposition et xam na ne bu ñëwee ci réew mi, ñaar yi soit benn am ci, soit dañ koy arrêté, parce que arrestation moom la procureur bi demandé, moom la procureur bi demandé. Léegi nag opposition bi bu ñëwee ci réew mi, ñaar yi benn da ci am: soit dañ koy arrêté conformément au souhait du procureur, wala ñu interdire ko mu génn réew mi le temps ñu koy convoquer pour entendre ko. Foofu nag li fa Wally mën a def mooy waxtaan bu baax avec ses conseillers juridiques, et loolu c'est important, parce que li ñu wax ne moom lañ koy toppee muy ay transactions financières ak wàllu suuf. Loolu dinaa ci ñëw ci beneen vidéo gën ko leeral, mooy suuf seek yooyu. En attendant ñu am yenn information yi, li ma koy conseillé daal mooy na préparer wu avec ses conseillers juridiques pour bu ñëwee ci réew mi, lu mën a am aussi mu mën a setal boppam. Donc mbokk yi, lii laa ne woon dinaa ko leeral. Ci oto bi lay tàmbale. Donc oto bi noonu la demee. En attendant ñuy ñëw ci terrain yi ak transaction yi nga xam ne Rapport bi wane na ko. Donc oto bi, encore une fois, du Amadou Sall moo ko jënd, Mohamed Dieng bu 1xBet moo jënd oto bi, mais ci Amadou Sall la jaare, parce que Amadou Sall la Wally Seck woo pour jaay ko otoom pour mën a faj yaayam en France. Donc malheureusement soxna Diaga dafa mujj génn àdduna, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaree ko àjjana. Mais Amadou Sall bi ko Wally woowee soxlawul oto bi. Donc Amadou Sall moo wax Mohamed Dieng pour mu jënd oto bi, et Mohamed Dieng a demandé les photos et les prix. Bi ñu ko joxee, il a demandé à Amadou Sall mu fay Wally, et Amadou Sall effectivement moom moo def chèque jox ko benn xaritam, mu dem jox ko Wally Seck. Et oto boobu, selon les informations, dañ ko mujj yóbbu Dubaï parce que Mohamed Dieng moo ko moom. Donc lii mooy histoire oto bi. Ci beneen vidéo dinaa la leeralal bu baax li nga xam ne moom moo nekk ci rapport bi, nga xamante ne Wally Seck dëgg-dëgg aussi il a intérêt à se préparer. Moo tax faaw mu wax ak ses conseillers juridiques bu baax a baax a baax pour que bu ñibbisee, si toutefois ñu arrêté ko, mu dem ñu déglu ko, si toutefois aussi ñu interdire ko mu génn réew mi, mu préparé wu bu baax ba nga xamante ne buñ ko convoqué dina mën a joxe ses éléments de réponse. Mais c'est un dossier très lourd, très très lourd. Beneen yoon dinaa ñëw ci yeneen aspects yi pour gën ko leeral.
Barki Serigne Touba Mbacke, Boucher Ketchup, tey laa mës a ànd ak yow ba yëg ne ànd naa ak yow. Man xam nga tey sama wax ji da nga koo firi. Billaahi, wax na dëgg de. Lii dama koo yàgg a xeex di leen ko wax. Gis nga APR, ñooñu APR moo doon ay naaféqan booy yoo xamante ni duñu amuñu fit, ay tàppet lañ. Ci panel yi la ñuy toog, soo waxee ñu bindal la firi, seen TV bind firi. Nan lañ fi defoon? Farba Ngom la njëkk ni dossier bàcc, ñu naan waaw, ku laal Farba dëkk bi yëngu, Farba tous ba Farba ma taxañ tëj. Waaw, bu ngeen laalee Lat Diop, Lat Diop nii, sama Lat Diop nangam nii, ma taxañ tëj. Waaw, Abdou Nguer kay moo leen sonal, jàngul waaye incompétent, ma taxañ tëj. Badara Gadiaga, meilleur chroniqueur, waaw, les peuple bi nii, mu ñëw génn naan wooy yëngal, ma taxañ tëj. Ñu commencé waat, waaw, c'est-à-dire moom kay seen gouvernement bi nii, Wally Seck ko ko laal nangam nii, kërëb rëb, damay taxañ ba mu rafet, ma tëmbal firi Wally Seck firi.
Woykat bi, dinaa la waxal benn affaire de. Li ma gis nii du xaalis bu ndaw de, bëri na de. Wool say nit de, wool say nit yëpp ñu génn. Waaw, nañ génn jàppale la de, ndax li ma gis dafa bëri de. Te bu fekkee yaa ko jël, waxuma yaa ko jël de, mais bu fekkee yaa ko jël, di nga fay de, di nga fay de may, ndax ñu toog fii di neexal kenn de. Da ngay fay rek ñu bala fayoo nag ñu gérer ko ak yow de. Te xaalisu mbooloo moom bala sant boo bawul moom lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp de. Nekkul da ngaa siiw, nekkoo siiwuloo, lenn rek nga doon muy sénégalais nga, te xaalisu Sénégal da nga koy bàyyi Sénégal. Ñu jigéen nag di wax dinaa fekk alaaji vie privée Wally li muy def du leen ko wax, ah fa muy jaar du leen ko wax. Xam nga leen yéen lan ngeen seq ak Wally mu wëy, ngeen dégg ngeen fecc. Bu weesoo loolu xamaloo leen ko dara, tous xamaloo leen ko. Te nag nguur du justice du topp ku defut, nañ waxante dëgg rek, ku def rek lay topp. Te li ma gis bëri na de, wala nday bëri na, nañ ci wax de. Waaw, bu fekkee ne mën nga dugal ngay dugal, ndax tak ah dañu waxante dëgg rek, bëri nga ay fans de. Bu kenn joxee 1000 francs sax wala 5000 sax dina bëri. Bu ko defee nga waxtaan ak nguur gi sax, nga jëm a avance, nga koy fay ndànk-ndànk. Man de loolu laa la xamal, mais di nga fay de, fay moom du ko def, ndax xaalisu Sénégal nga jël, ndax ñoom Farbaak ñoom ñu ñeneen ñaak ñu ñëpp ñu ngi fay. Kon nag amul kenn kuy jël xaalis Sénégal du doo ko fay. Woykat bi woy bi neex na trop, woy neex na, ñu ngi koy déglu, macha Allah, mais di nga fay de bu fekkee yaa ko jël.
Salaam ak salaam. Benn ci ami yi nee na mën naa bàyyi Wally quoi.
Parce que moom Diouf la foog naa nee na fan sa Wally Seck la quoi, naa ko moytu ci loolu. Waaye man cas bi dafa maa xam a jaaxal, parce que bu fekkee dañoo lancé mandat d'amener, Wally Seck yëg ko te nekkul sax ci réew mi, mooy fuite am na, parce que mandat d'amener moom bu ñu lay jël si dañ koy àndaale. Bu dul woon loolu kay convocation lañ lay jox nga ñëwal sa bopp. Loolu it kaa la quoi. Bi ci toppaat nag mooy ñoom Omar ñi ko topp di ko maral taat naan bakkan la ñuy joxe. Omar ñi jox ci Sénégal bakkan bëri na de. Joxoon na ko Cheikh Béthio, jëlee ko fa jox ko Seydina Thioune ba tuddee ko fi doom, jël bakkan bi jox ko soxna Aïda Saliou. Loolu ci côté tarixa la. Ci côté musique joxoon na fi Sidy Diop bakkan, jëlaat na bakkan bi jox na ko Wally. Est-ce que bakkan boobu wóor na? Li ci gën a garaaw tama gën ci yërëm fan si nag mooy booy dugg prison dañ lay wat. Waaye resta mi da cee sonn de, defar ko ba mu baax. Seck ak nel nel yi nar naa bëri si dëkk bi après de vraiment ren musique ah yàlla baax na.